Ginnaaw bañ sante Yàlla, cant gu mat, cantuk xol, cantuk làmmiñ, julli sëlmal ci ab yonantam, xubban wa sawxa wamtisaalan li amrillah. Julli googu ñu ñaan mu law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba di Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu ñu nuyu mboolem mépp, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, nuyoo Yàlla tànnal jullit ñi te mooy seen nuyoo ëllëg ci àjjana, taxiyatuhum fiha salaamun, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam ngeen ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama am na ay ngëneel yu màgg, ay ngëneel yu tedd yoo xam ne mu ne fu koo takk, mu ne fu koo lim. Julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneelam daful balaa, dafay joñ, dafay jañ balaa, musiba yëpp, difficulté yëpp, xat-xat yëpp dala koy fegal. Su épidémie amee nga bëgg mucc ca, del def salaatu ala nabi, sun borom musal la ci épidémie boobu. Bokk na ci ngëneelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mooy dafay leeral xar kanam, waaye dafay leeral xol, di laabal xol ba ayib xol yépp génn ci sa xol bi. Day dindi rëy ak kiñaan ak nay ak bañ ab jullit ci amul benn sabab, aw sa bopp ak ngistal ak bëgg àddina ak yooyu yépp da koy dindi sa xol boo saxoog julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Képp ku bëgg am leeru xol, am setuk bakkan ba noppi am hëyba, am leer ci kanamam, nay julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, julli ci yonante bi dafa neex. Yow saa yoo jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, am malaaka jële ne ko ci yow, yóbbul ko malaaka ma nekk ca barab yonante bi, joxoo malaaka moomu gaaral julli gi ci yonante bi ne ko diw doomi diw julli na ci yow, yonante bi julli ci yow. Ab malaaka dana ko jëlaat yóbbu ko ca sunu borom, sunu borom julli ci yow, ay malaakaam julli ci yow, yonante bi sallallahu alayhi wa sallama moom itam dafay julli ci yow. Malaaka mu ko doon yóbbu moom itam dalay ñaanal ñu nga am ak njégalu sunu borom, sunu borom ne amiin ak ay malaakaam. Mbokk yi, ndax lu gën a màggal yi am na ci kaw suuf? Te lii nag julli gu ne ci yonante, benn julli gu ne lii dana ci am. Julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama day tax a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Képp ku la ëpp lu muy julli ci yonante bi moo lay gën a jege yonante bi àddina, gën laa jege yonante bi àllaaxira. Yonante bi ëpp lu muy dégg aw turam. Fi mu toll boo dee julli ci yonante bi bis bu jot 1000 yoon rek, bis bu jot ñu tudd sa tur, sa turu baay fa yonante bi 1000 yoon. Allahu akbar. Yàlla nag julli ci yow 100 000 yoon, ndax boo jullee benn mu julli ci yow 10, nga julli 10 mu julli ci yow 100, nga julli 100 mu julli ci yow 1000 yoon. Kon boo jullee 1000 da koy ful moom itam 100 yoon, muy 100 000. Yàlla julli ci yow. Loolu moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am doole. Wax nañ ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko saxal bis bu jot 100 yoon, 100 yoon ku ko saxal bis bu jot am na njëriñ lool, ndax benn yoon bu ne Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga saxal ko 100 yoon par bis, bisu jot Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku ko saxal bisu jot 300 yoon, dugg nga ci kuréelu ñiy bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax am na ñu wax ne aqallul iksaar mooy 300, am na ñu wax 350, am na ñu wax 700. Kon dugg nga ca kuréelu ñuy bari la ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga saxal bis bu jot nga julli ci yonent bi 500 yoon, ngëneel yu bari am na ci. Waaye ku ko saxal bis bu jot 500 yoon, bala ngaa faatu gis sa kër àjjana, wala ñu gisal la ko.
Julli ci yonent bi nag junni yoon. Abdullah Sirajuddin nee na ku saxal bis jot nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon, bala ngaa faatu da nga gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye Sëriñ Suwaybu radiyallahu taala anhu indi na ca téeréem ba Xurratul Ayni lu gën a gàtt loolu. Am na fa salaatu gum fa indi. Salaatu googu nee na kuy def bis bu jot nga wax ko junni yoon. Waaw, kuy def bis bu jot nga wax ko 100 yoon rek, 100 fois. Kuy def bis bu jot nga wax ko 100 yoon, bala ngaa faatu da nga gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul ay nelaw. Julli googu maa ngi koy indi tatmiman lil faida. Te kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñaa ngi koy gis de, ku ko wedd rek da nga caa amul cër, ku ko wedd rek da nga caa amul cër. Bari na nag ñooñ bu ñu tollee ci sukuraat la ñuy gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Am na ñooñ foofu lañ koy gisee. Am na ñooñ nag danañ ko gis fii ci àddina, dundaat lu yàgg yàgg sax. Waaw, dundaat lu yàgg yàgg, loolu am na. Ku koy weddi rek da nga caa amul cër. Wala ku koy weddi da ngaa julli ci yonent bi daa saful ci yow, daa saxul ci yow, nga di ko def lu bari ba gis ci loo xam ne sañoo ko wax wala ñemewoo ko wax, wala boo ko rus nga ko wax, ndax fi jamono toll ak fi jamono yàqoo, ni jamono yàqoo baloo wax ñu am fuñ ko féetale. Waaye julli ci yonent bi daal ku ko mos xam. Bu ñu demee ca Qurratul Ayni bub Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulikan nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Googu julli ku ko saxal bis bu ne 100 yoon dana gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Googu julli ku ko saxal bis bu ne 100 yoon dana gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Kon mi ngi noonu. Waaye ba tey 1000 yoon ku ko saxal def ko sab dog, moom itam salaatu gum mën a doon rek, moom itam bala ngaa faatu da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ne léegi nag ku ci amul cër moo koy weddi, waaye ku dund ba àgg ca xaw ma ku koy weddi, waaye yow doo ci bokk. Ku dem ci Tanwiirul Xalak bu al imaamu Suyooti da nga ko fekk lam ca wax ci gis yonent bi ak gis malaaka, ndax mën naa nekk. Ba tey bokk na ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ko, day taxa jege yonent bi addina ak alaxira. Inna awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ki gën a yey ci man bis penc ba mooy ki ëppoon lam doon julli ci man. Julli ci yonent bi day barkeel jataay biñ koy defee. Jataay bu ñuy jullee ci yonent bi barke dafay am, jataay yu xéewal lay doon. Ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi ku ko saxoo dalay dolli ak cofeel ci yonent bi, dalay dolli topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day tax sag ñaan nangu. Képp ku saxal li julli ci yonent bi, waxuma la ñaan ko nangu, waaye da nga dem ba loo wax loolo am. Julli ci yonent bi day tax nga am dalu xel, day tax nga am tranquillité, day tax nga am li ñuy wax arraxatu nafsi, day taxa sa cofeel dolli ko ci yonent bi, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day barkeel ak dund, day joxe war wërsëg, day musle ci ñàkk, musle ci stress, musle ci ay natt, musle ci balaa, musle ci mbëggalum bàmmeel, musle ci xat-xati àddina, day musle ci tiitaangay bis penc ya, day tax a jéggi siraat jéggi gaaw. Julli ci yonent bi day tax a dugg àjjana.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxa bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ca fam nekk ca àjjana, ndax nee na ki may gën a jege yawmal xiyaam mooy ki ëppoon lam doon julli ci man. Am na xadis ba mu wax ne ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo la ëpp ay soxna ca àjjana. Kon ngëneeli àddina ak alaxira lépp mi ngi ci biir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lu ci waay mën a saxal nanga ko saxal, bul ko xeeb, bul ko yéem. Lum tuuti tuuti ñu toll nii rek, boo dee saxal bisu jot 100 yoon, weer wi da nga am 3000 julli ci yonent bi. Boo dee saxal bisu jot 1000, weer wi da nga am 30,000 ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee saxal bisu jot 500, weer wi rek da nga ci am 10,005. Kon loo saxal bu yàggee mu bari. Te wax naa ko sànq te du ma dañ di ko wax, boo jullee ci moom benn yoon rek, sun borom julli ci yow 10 yoon. Ñu tudd la ca sa tur fa yonent bi ak sa turu baay. Yonent bi julli ci yow, Yàlla julli ci yow, malaaka yi julli ci yow. Kon ngëneel gu ay ngëneel, ngëneel kese kese la, xéewal kese kese la moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fi may jeexale nag mooy xissa boo xam ne Muhammad Hassan moo ko nettali te moom moo ko dund. Muhammad Hassan nag kuy seetaan xanaatu rahma danga ko xam, daaxiyatun islaami yi la, danay def émission ci xanaatu rahma. Njort naa ne égyptien la, xam naa am na soxna sum dëkkal. Soxna sa nag xam naa ne dafay julli ci yonent bi rek, julli ci yonent bi lu bare bare. Am bis nag xam naa ne mu yónnee ci moom daal, xam naa nag dafa feebar, yónnee ci moom nag mu ñëw fekk ko. Nee na maa ngi ko fekk ci kër gu xaw a yam nii, mu ngi tëdd ci kaw lal bi, may waxanteeg moom. Man maa ngi doon xalaat sax gis jàpp gis ne dafa feebar, ñu war ko yóbbu hôpital ak yooyu. Mu ne ma man de xam naa arifu daa i wa dawaa i, li ma feebar xam naa ko, li may fajit xam naa ko. Ne ko man saa yu ma tëddee guddi géntuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damay feebar, te ñetti guddee ngi nii gisuma ko. Allahu akbar. Mbokk yi, dekkee am na ñooñ àgg nañ ci gis yonente bi lu bare bare ba buñ tëddee guddi gisuñu ko dañuy feebar. Allahu akbar. Muhammad Hassan moo nettali xisa boobu. Moo tax sunu mbokk yu jigéen yi am na ci ñu farlu, am na ci ñu góorgóorlu, am na ci ñu bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoo xam ne tamit sunu borom da leen defal kasu te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, muy soxna yi. Xoolal soxna soos, ñetti guddi nee na gisul yonent bi mu feebar ba tëdd ci kaw lal. Kon kooku xam ngeen ne daan ne man guddi gu ma gisul yonent bi rek damay feebar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari looy julli ci moom faaw nga di ko gént lu bare bare. Boo setee rek, booy set rek léegi nga di ko gis. Waaye nag di ko gis ci gént, nit dana dem ba dépassé foofu. Nit day dem ba dépassé étape boobu nga xam ne dootu ko gis ci gént, waaye ruuxam mooy ànd ak sag ruux, ruuxam mooy ànd ak sag ruux, nga xam ne foo toll ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak yow. Étape boobu nag am na étape bu ko féete kaw, te mooy dem ba rasulullahi sallallahu di ko gis, gis bu leer naññi. Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ, Yàlla nañ ko am ay ati at lu njëkk ñuy faatu. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.